Nuyu naa leen gars yi. Bougane libéré nañ ko, mu génn ak un mois de sursis. Bu leen seetloo, li ëpp ci patriotes yi dañ doon ñaanal Bougane ñu libéré ko ndax mu ñëw bokk ci élection yi.
Naby Vision.
Bougane nag, li ko yóbbee lii mooy Bougane dafa sillonné Sénégal, utiliser ay moyens, nit ñi joxuñu ko sympathie, nit ñi jox Ousmane Sonko bopp. Lii mu def nag moom mooy da ngeen may bëgg par force, loolu moo ko yóbbee lii. Bougane nag jëkk nañ la jàpp, libéré la, deuxième bi nga génn ak sursis. Dama lay wax nag, xamal sa bopp ba bu mu ñett, su ñettee mën naa bañ a baax. Léegi nag gars yi, fi ma bëgg a ñëw ak mooy est-ce que seetlu ngeen Barthélémy Dias bi nu proclamer la libération de Bougane, bi Barthélémy Dias di wax ak journaliste yi, il n'est pas satisfait. Non, dafa découragé, dafa am déception. Maanaam Barth dafa bëggoon maanaam Bougane des ci kaso bi lu mu dee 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 ba élection yi jàll benn un mois. Moo tax boo xoolee kanam gi dafa mel ni dañ ko dóor benn coup. Maanaam Barth da doon politiser jàpp Bougane bi, mais Bougane mooy ngaaka che. Bu leen seetloo, Barth toogoon na benn moment kenn dégg ko woon, mais bi muy génn dafa jëkk bi saag ni bëreet. Xam nga, ça veut dire que ay proches am ñoo ni ko génnal, parce que Bougane ñi ngi koy wax ni mooy chef de l'opposition. Maanaam dafa ñëw pour combat ak Bougane, pour xeex ak moom première place, ci loolu la nekkoon. Moo tax mu doon politiser jàpp Bougane bi. Mais Barth faalewul Bougane, gëmul Bougane. Te Bougane, est-ce que xam na loolu? Looluy problème bi.
Naby Vision.
Bougane yeewul. Barth am na fu leen jaar ci affaire panneau ba saagante ngeen fi. Gis nga Barth li mu def Ousmane Sonko, ni mu ko waree. Barth, gis nga ni mu def Taxawu Sénégal, dem créer benn mouvement am, xam nga, defar listam, écarter Khalifa Sall, teg ko fële. Léegi Barth mooy ilif Khalifa Sall. Barth gëmul kenn, boppam la gëm. Te politique jaral na ko lu ne, bépp sacrifice Barth politique jaral na ko, à tout prix mën na ko ko jaral. Gëmul la. Boo ko xoolee tey ni muy waxee, non, da ngay gis ni déception totale la am. Barth, ñun xam nañ bu kontaanee, bu dee wax, bu kontaanee ni muy def ak yan parole lay utiliser. Dem leen ngeen visionné waat vidéo bi buy wax nii. Barth li mu gëm ci politique mooy trahison, maanaam Barth wor, traître la. Loolu moo nekk ci deret bi, ci ADN am. Xam nga, Bougane mooy ngaaka, mais Barth xam na bu baax li muy def. Li Bougane génn nii arrangé wu ko, maanaam dafa xam ni Bougane mën na nekk ñëw nekk ci kanam ndax li mu génne prison nii. Moo tax boo xoolee kanam gi, ndeysaan, dafa triste bi muy wax. Non, même média Bougane, ah, ñoom xaw na nand tuuti, dañuy xaw a xeex Barth, maanaam duñ ko promouvoir. Bu ñuy wax ci moom tuuti la ñuy wax, parce que dañ bëgg a teg Bougane chef de l'opposition, te Barth loolu lay bañ. Xam na ni Bougane demul ak liste boppam, dafa ñëw ci listam, te Barth mooy tête de liste, Bougane nekk 11e.
Naby Vision.
Moo tax Barth du ko nangu. Comprendre nga? Maanaam guerre froide la ci suuf. May wax Barth di profité ci occasion bi di jéem a enfoncer Abass Fall, naan xaw ma siège bi. Yow, siège bi nit ñi xam nañ nu mu demee. Maanaam li Abass Fall génn sortie boobu wax ci yenn wax yi, ngeen profité ci ngay jéem a teg xel. Khalifa Sall, gis naa la ngay communiquer, defal ndànk ci wax ji. Enquête yi bu xóotee ba xóot, yuuxu mën naa jëpp fu ñu ko foogewul. Khalifa Sall, ndànk rek. Ñu bari comprendre nañ nu mu demee. Même média Bougane, incendie bi am ci siège bi duñ ci wax bu bari, parce que am na lu nu njort. Barth, fii kenn nelawul, nit ñi duñu ngaaka. Chettt, Bougane yeewul booy te nga dal. Ousmane Sonko raw na leen sànni karawaas ba.
Joxe hélas.
Pare nga.
Jox ko, jox ko, waaw.
Moom Barthélémy Dias taxaw na wax daan ni xaajale Sonko ak Diomaye la bëgg, te ci lay dox. Ci ñeena balaa am jàmm dina ko def. Te ñeena ñoom bu ñu amee majorité assemblée, ñun lu ñu yëkkati bëkkaay kii ñi daan du fi amee. Ñeena nag foofu la ñuy xool ñun ba xam. Te ñeena boobaa sareet du daw, oto du daw, avion du naaw. Ñeena ñu xool ban réew la ñuy gouverner. Moom Barthélémy Dias moo tax wax loolu. Maa ngi leen a xamal ni kon Barthélémy Dias Sénégal ñoru ko, intérêt poosam moom moo ko ñor. Te moom moo ko taxaw xas Ousmane Sonko ak Diomaye daana ñoom dégguñu français. Te waaye yéen, man maa ngi leen di wax vidéo bii nii.
Ngeen dem 7TV, Maïmouna Ndour moo invité Barthélémy Dias. Barthélémy Dias, wallaahi wal quraan yi, BFEM amu ko, amul bac.
Naby Vision.
Barthélémy Dias BFEM amu ko, amul bac, làmmiñ wu rëy la yor. Dem leen 7TV ngeen seetaan Maïmouna Ndour, ngeen gis ngeen xool Barthélémy Dias photo français yam fa doon wax yépp, ngeen xool, ñi xool ba xam moom Barthélémy Dias moom moo dégg français wala Sonko moo déggul français. Maa ngi leen di siyaar bu baax nag, di leen jaajëfal.
Damaa feebar sax nag, waaye foog ma wax ak Pape Djibril Fall. Pape Djibril Fall, Pape Djibril Fall, le douleur du quartier, arrête de mentir. Pape Djibril Fall, Pape Djibril Fall, mën ngaa fen. Pape Djibril Fall, mën ngaa sos. Pape Djibril Fall, naa fekk nga. Pape Djibril Fall, nawoon naa la, jox la cër boo xamante ne ba ngay nekk TFM, mais instant bi safatoo dara ci sama kanam. Pape Djibril Fall, yaa mën a duul. Pape Djibril Fall, yaa mën a fen. Pape Djibril Fall, yow yéene nga sénégalais yi lu ñaawee nii. Yow Pape Djibril Fall, yow ñaan nga Yàlla Sénégal dem ba ñuy jaayee pat ci biir bitig yi, di ko paccal ci biir mbuus yi, di ñu ko jaay ay 100 francs. Pape, yaa bon te ñeme Yàlla. Pape, yaa mën a duul. Man di wóor na Yàlla mosumaa gisee ku bañee ni réewam. Pape, yow sos rek ngay def, sos, duul, sos. Amoo programme, amoo argument, amoo dara. Fen rek, fen, fen sur fen, fen sur fen. Dangaa duula duula duul ba caméra yi lay filmer sax dañuy rus, bëgguñu sax ngay ñëw émission. Caméra yi lay filmer bëgguñu sax ngay ñëw émission ndax fen gu metti.
Naby Vision.
Pape Djibril Fall, da ngay duul ba kiy toog sa wet sax dalay wokk, ndax xam nañ li ngay wax dara du dëgg. Pape Djibril te sax xam nañ ne du dëgg, xam nañ ne yow duul rek ngay def. Pape Djibril Fall, arrête de mentir. Pape Djibril Fall, arrête de mentir. Pape Djibril Fall, mën ngaa duul, kenn nawatulal ndax say fen yu metti. Pape Djibril Fall, yow sa deuxième duul bi nga duul, nga ne président bi bi mu demee Bakel daa toog ci kaw roppalaan bi wàccul. Pape Djibril Fall, yaa mën a fen ay. Pape Djibril Fall, wàññi sa duul yi. Président bi nga xamante ne daa wàcc Bakel, ñëpp di ko tàcc, ñëpp di ko tàcc, kontaan ci moom ba dee. Xale yi, mag ñi, ndaw ñi, ñooñu ñu ne carrément président mosu faa teg tànkam, guleet ci président bii. Pape Djibril Fall mu wàcc def ay teraangam, joxe ay doom, nga iñaanee ko loolu, toog ci télé bi di duul. Yow booy fen sax ba xam ne ñi lay seetaan sax xam nañ ne da ngay duul, nga war a arrêté nag. Pape Djibril Fall, président bi dem ba ñu jox ko fa turandoom mu téye ko nii. Xanaa kon seexam moo taxawoon foofu, kon xanaa kon seexam lañ joxoon liir bi mu téye ko. Pape, mën ngaa fen. Pape, mën ngaa duul. Pape, arrêtel, arrêtel. Pape, sa duul yi ëpp na. Lii moom du meew kese, lii moom rax na. Lii du meew kese, lii rax na laa lay wax nii.
Naby Vision.
Lii rax na de, barki Yàlla rax na. Arrêtel sa fen yi nag, arrêtel sa duul yi. Ñun boo duulee midi, midi une minute dañuy génn ne la yee da ngay fen. Pape, arrêtel sa duul yi. Waaye yow soxoroo ba dee. Yow ñaanal nga Yàlla sénégalais yi dem di jënd ci boutique yi pat ñu leen koy pàccalal. Yow yaa bon nag. Ah.
Waaw, salaam salaam salaam. Jantal bu Sonko la ma ñëw ci booy bu con bi. Booy, yow demal nga liggéey, dimbali say waaju, moo gën nga topp Barthélémy Dias mi. Yow booy, ku la xool yaag sa kanam gu sa bët yu xóot yi, xamoo amoo porte, amoo classe. Yow ku ñàkk fayda nga di topp Barthélémy Dias naan non, xool leen Barthélémy Dias waxoon na ko, di duul di fen. Booy, yow demal nga lijjanti sa bopp, moo gën nga topp di fen, di def ay vidéo, di duul ak a dajale. Man su ma gisee kuy ànd ak Barthélémy Dias sax damay naan yow est-ce que wér nga? Ci nga xam ne ni dafa duul la duul la duul, traître la, workat la, nga topp ci ginnaaw naan non, di ne di fen. Fekk dañ la fay xaalis, fekk dañ la fay xaalis ba tax nga nekk si réseaux sociaux di duul ak a fen. Xoolaatal sa bopp. Seen genre moo tax réew du, maanaam réew du defaru.
Naby Vision.
Nga nekk xale, nekk jeune, war am ambition, war am objectif, ngay lijjanti xaalis. Fu ñu la joxee xaalis rek, fu sa ceeb nii ne rek ngay duul. Avec ça ngeen bëgg réew mi dox. Réew mi nan lay doxee? Réew mi nan lay doxee? Amoon ay jeunes yoo xam ne dañuy ambitieux, jàng, am diplôme, am xam-xam, am objectif. Mais non non non, di fen, di duul, ah, di xool fi leen di joxee xaalis ba ngeen toog di def ay vidéo di fen.
Avec ça ngeen bëgg Sénégal avancé. Avec ça ngeen bëgg jeunes yi yor réew mi ëllëg. Nan lay jeunes yi yor réew? Jeunes yi nga xam ne amuñu xam-xam. Xam ne képp ku topp Barthélémy Dias, jeune ngay jeune topp Barthélémy Dias, amoo xam-xam, ab dof nga, ab naxa-naxa nga. Jeune da ngay am ambition. Néew ma kenn mën nga topp Sonko, waxuma ko de, mais nit ki da ngay mature, am xel, ngay jeune, l'avenir est devant toi, xam sa ëllëg mi ngi ci say loxo. Kon xoolal dëgg gi fu mu ne, xamal fan ngay teg sa tànk, xamal lan ngay wax lan la, ëllëg nga mën a àgg fi nga jëm. Mais yow soo yoon newul ci ëllëg, soo yoon newul sa yow daal xaalis rek, fu sa poos nii ne rek ngay duur, fu sa pees nii ne rek ngay fen. Ngeen yaakaar loolu mooy àdduna, loolu mooy vie. Am leen ambition, ay jeune ngeen.
Naby Vision.
Am leen ambition, ngeen bàyyi seen fen yi. Fen du métier, duul du métier.
Dégg naa Bougane Gueye Dany da ngeen ko génne, ah, door ko un mois avec sursis. Ah, maa leen wax bu subaa wala ginnaaw suba mu def conférence de presse, lu raw la ngeen bañ dina ko def. Gis nga réew bu ñëwee warut am deux poids deux mesures. Cela ne veut pas dire que ne Bougane dafa siw wala dafa am doole wala dafa am kattan wala dañ ko xam rek que dañ ko war a bàyyi mu génn bu tooñee yoon. Un état de droit la ñuy wax, ku tooñ yoon teg la ci yoon. Intervention yi comme que duñ ko defal waa patriotes yi, duñ ko defal pastefiens yi, war nañu ko defal benn sénégalais lambda. Lii nii man lu ma leer ne intervention am na ci. Ay nañ ko bàyyi bu bokk ci élection yi du yoon, day tax bu subaa mu gën ko def wala ñeneen roy ci moom def ko. Parce que état dafa warta nekk état bu faible. Ñu ne non, bu ñu ko jàppee dañ ko jaay doole, non mun na ci non, dafa tooñ, dañ ko war a dugal ci kaso bi. Bu subaa tey jii nii maa la wax dana génn a defaat conférence de presse. Bougane ñam na ko mu neex du ko baax, def na ko bërki démb ñu jàpp ko, y a jamais 203 ñu mu defaat Tamba def ko ñu jàpp ko bàyyi ko, bu subaa da koy defaat.
Naby Vision.
Waaw, bàyyi leen ci xel bu baax a baax a baax.